Ndax ñoom lu leen ci lënt rek sëñ Massamba lañ koy laaj, ndax moom mooy wax ak sëñ bi. Mu ne ko may mos foofu nga toll, yaa ngi mel ne koo xam ne.
Jeey fati pendala sukaabe ngoone jeey góor Faal damel di ci fu njoogu damel de celaw damel damel Samba Yaaya Faal.
Muy historique bu Daarul Karim. Mu mel ne historique gi Daarul Karim, boo koy wax faw nga dugg nag ci historique gu yoonu murit, ndax dafa am ñeenti dëkk yoo xam ne Daarul Karim gii ak Ndindi ak Tindoodi ci boppam ba ci Daaru Xaddim gii nga xam ne nii fi la sëñ Masamba Kanni Buso nekk, ci la bokkoon. Dëkk yooyu dafa bokkoon ci programme Serigne Touba bi nga xam ne nii moom lay tuddee programme extension de la ville sainte de Touba. Bu ñu sampee mbir ba pare, dañ koy defal ay garde-fou, garde-fou yi nga xam ne moo protéger Touba ba nga xam ne nii saay-saay du fa mën a egg, naafeq du fa mën a egg, ku gëmul sëñ Touba du fa mën a egg. Dëkk yi sëñ Touba tegoon pour mu protéger dëkk bi, dëkk bi da cee bokk. Muy histoire boo xam murid yu bari xam nañ ko. Kon historique bi mooy Serigne Touba moo bëggoon Touba am jëmm ci zahir ak ci baatin, mu wax rakkom yeeg doomam yeeg jarbaatom yi ne leen nañ samp ay dëkk ñu wër ko. Egg na sax ca ne na ngeen nekk foofa samp fa ay juma, bu ajjuma jotee ngeen ñëw wettali ma fii, waaye bu ajjuma jàllee ngeen dem dundal dëkk yooyu. Dundal googu nag ci la kilifa gi nga xam ne nii moom la Yàlla dogal mu yemboo cërub sëriñ Massamba tey te mat ko sëkk, muy sëriñ Moustapha, di taxaw di ci liggéey guddi ak bëccëg. Dégg naa sëñ Ibrahima bi ngay wax nga ne Daaru Karim gii di pencum sëñ Modou Faat Xari, bu la neexoon nga ne di pencum sëñ Massamba, bu la neexoon nga ne di pencum sëñ Moustapha moom sëriñ Massamba. Ndax dégg naa kilifa gu ko mat gu am gis-gis muy sëriñ Cheikh moom sëriñ Mahmadan, mu di ko wax ci émission boo defoon fee ci Daaru Karim, maa nga woon ci biir, muy leeral la ko tàmbalee ca pencum Daaru Xuddoos ba ca kër sëñ Massamba gee ma tudde kër gu mag, muy penc mu mag mi, lépp nag ci ndigalul sëñ Moustapha moom sëñ Massamba lañ nekk, ndax lépp xoroomi sëriñ Massamba la. Mu mel ne foofi dem da nga fa fekk lu jëmmal sëriñ Massamba, lu seere yéeney sëriñ Touba joojee ci yaatal l'islam tawsiatan jëm ñaanoon. Mu mel ne kon particularité bi dëkk bii ñu toll, penc mii ñu toll, kërug sëñ Massamba gii ñu toll, muy Daaru Karim gii waa kër sëñ Modou Faty Khary dëkkee, mooy feeñu jàkkaar lool. Am na xurum bu fa nekk ci wetu jumaa ji boo xam ne nii lu mat kër la, ñu miire ko wormaal ko noonu. Waaye mbóot ma nag mooy sëriñ Massamba ca baax ga, ci tab gi, ci yéene murit yépp jàmm ñu jariñu sëriñ Touba. Te sëriñ bi moom rek a ko doyoon ci xasida yi. Damay wax faral di wax ne moom rek la ci yaataloon, ndax ku ci fiiroon la. Sëñ Massamba su ko sëriñ bi mosaan ne lii nañ ko nëbb, may gi rëy na rëy goo xam ne nii bëggut sax ab daanukat di ko gis, amaana dootul jaamu Yàlla ndax xam may gu ko Yàlla may. Sëñ Massamba suturaal ko. Buñ daa suturaal dara dañ koy lakk wala ñu suul ko. Mosta lakk dara, mosta suul leneen fenn fu dul Daarul Karim. Xurum bee ngeen di seen luñ mosaan folli ci xasida yi, maanaam war koo suturaal, fee la ko sëñ Massamba suul, te defu ko benn yoon, defu ko ñaari yoon. Sëñ Massamba xasida yi nga xam ne nii moom la sëriñ Touba bind, ñuy wax 7 tonnes 500, li ci murid yi gis jegewut benn tonne. Ana la ca des? Buñ la koy laaj amut fenn foo mën a jubal, foo mën a adressé woo fu dut xurum bee ñu jàkkaar lool, fa la ko sëñ Massamba suul. Kon béréb bi Daarul Karim, boo ko waxee nag dana yóbbu penc sëñ Massamba yépp. Béréb bu ñu war a siyaare la, béréb bu murid yi di yees lu si la, di fa yëg si sëriñ Touba. Loolu moo waral ci yemboo xilaafa gi te mat ko sëkk, muy sëriñ Moustapha, di dox ci yaatal tawsiatan boobu sëriñ Touba ñaanoon ñu yaatal ko. War nañ xam bu baax sëriñ Touba, waaye ka ne ko woon rëkk te léppam jaaroon ci yoon muy sëriñ Massamba nag daa egg ci ñu war koo xam. War giñ ko war a xam te kenn waruñu cee juutu ñun ñuy njabootam, moo waraloon sëriñ Saliou moom sëriñ Touba egg ba xam ne jot na nag mu woo njabootu sëñ Massamba ne sëñ Touba daa dëxëñ léppam ci biir sëriñ Touba, waaye jot na nag ñu xam koy sëñ Massamba. Lii moo sos màggaluk sëñ Massamba gi nga xam ne moo dajale njaboot gépp.
Kenn ku nekk bis boo mën a am, bi bis boobu jotee nga xam ne tey nag la sëñ Massamba. Ñu di ko def ci biir Touba ba xajatut ci mbedd, ñu yóbbu ko ca kër gu mag muy kër sëñ Massamba gee nga xam ne nii fa lañ def pencum sëñ Massamba, moo xam ne ku bokk ci sëñ Massamba gis nga fa sa bopp. Bi ma ciy tegaat tamit, point boo xam ne nii danañ koy teewoo, mooy jumaa ji ñu jàkkaar lool, muy jumaay bi nga xam ne ni njabootu sëñ Modou Faty Khary ñoo ko tabax fii ci penc bi, waaye lépp di ci ndigalul sëñ Moustapha moom sëñ Massamba. Damay dégg léegi kenn ci magi taalibe yi, muy sëriñ Abdou Dieng, di nettali néeg ba nga xam ne nii ca Ceyeen Jolof la ko sëriñ Touba amoon, mu baaxee ko sëriñ Massamba. Sëriñ Massamba toxal ko indi ko Daaru Karim. Ñu bari dañoo yaakaar da ko indi pour dëkke ko, waaye biñ ko indee dañ ko téye noonu, seet nuñ koy wormaale, ñu mu xool fa gën a yell rek ñu suul ko fa. Bi mu ko suulloo, ñun xaw nañ ci am mbett lool, ndax bi ñuy tabax jumaa ji nga xam ne nii moo nekk ci penc mi, ci la sëriñ Abdou Dieng mii wax ne fii ñuy tabax jumaa ji de, néegub sëriñ Touba boobu fii lañ ko suul. Sëriñ Kara daal di koy tontu ne ko ndax booba mi ngi woon ci liggéey bi, yemuñu rek ci xam ne fi lañ ko suul, waaye bi ñuy gas fondation bi sax tiwil ya, ndax du woon néegum ñax, néegu tiwil la woon. Tiwil yooya sax doon na sulleeku ba jël naa ca ay tiwil yoo xam dama koo denc, génne na ci benn boo xam ne ni seen cadre jël na ko léegi bi mu koy wone. Kon daal liñ bëgg a xamle rek mooy sëñ Massamba daa jot mu yaatu lool, daa jot ñu xam ko, daa jot njaboot gi xam li mu laaj. Baat bi nga xam ne danaa ko teg ci li ma wax pour dëggal sa gis-gis ci sëriñ Massamba mooy la sëriñ Touba daan wax naan: nifaali wa ibqaa'i wa fawzi bila anan bi kaw ni xadimal Mustafa tatabayyanu. Tatabayyanu de, Alaaji Xaadim Mbàkke bu ko daan firi daa daan wax ne tatabayyanu mooy dana jolli par force, ku bëgg ak ku bañ. Sëñ Massamba nam jollee ca New York, jollee ko fa Tokyo, dana ko jollee wër àdduna bépp. Ku mënta séparer jëmmam jooju ak jëmmi sëriñ Touba nag, sëñ Massamba nag, dëxëñ gi sëriñ Touba dëxëñ sëñ Massamba dëxëñ sëriñ Touba ci boppam ci biir sëriñ Touba, ku mënta tee loolu am, mënoo tee fu sëñ Massamba, fu sëriñ Touba jolli ba egg fa, sëñ Massamba dana jolli ba egg fa. Dafa jot àdduna bi nag ñu xam sëñ Massamba mi dëxëñoom boppam léppam ngir yëkkati sëriñ Touba. Sëriñ Touba nag boo ko mayee benn, boo ko de joxee loo mënut, da lay jox lu la jomb. Boo ko joxee loo man, mu jox la loo mënut. Sëñ Touba moo egg ci ni ko sëñ Saliou waxe woon, bëgg sëriñ Massamba feeñ nag, ndax di ko jéem a feeñ njukkaloom ci sëriñ Touba. Kon loolu mooy kaddu gi nga xam ne mënut a ñàkk a bokk ci lii nga xam moom la ñuy waxtaanee. Mu mel ne fii ñu toog, ñetteelu point bi ma ciy teg mooy kërug sëriñ Massamba ga nga xam ne ni fa la daan dalloo fii ci Daaru Karim it, mooy gannaaw xurum boobu ma leen di wax, kër gu mag moom gee nga xam moo nekk ci sowu penc mi, mooy boo duggee ca biir danañ ne la néegub sëriñ Massamba ba mu daan dalloo mii nii. Mu mel ne kon sëriñ Moustapha moom sëriñ Massamba yàlla na fi gën a yàgg te gën a wér. Buñ ko sañoon bay dugg ci digganteem ak borom daara ji nag di sëñ Modou Faty Khary, am na loo xam moo ma ko yàgg a wax te léeg-léeg du ma ko sañ a nettali, ndax moom dafay nekk ba doon sëñ Massamba mat ko sëkk. Waaye dafa ma daan wax ne sama digganteeg sëñ Modou Faty Khary du diggante mag ak rakk, waaye diggante baay ak doom la. Baay laa ko defoon ju ko mat sëkk, mu def ma doom ju ko mat sëkk. Lu ma mën a defal sëñ Massamba, bu ma gisee sëñ Modou naa ko defal, moom it lu mu mën a defal doom def na ko ci man mi. Fëgg danoom ne sëñ Modou lu mu war a mën a defal doom def na ko sama jëmm ji. Kon nag ñuy roy ci loolu nam toppe woon sëriñ Modou de mënuñu ko, waaye ñu am ngor nangu ko bu wér te jaar ca tànk ya luñ ca mën ñu def ko. Xanaa di ñaan rek mu yàgg fi lool te wér. Waaye lii daal lañ mën a tënk ci Daaru Karim gii nga xam ne sëñ Cheikhum sëñ Modou Faty Khary mooy jëwriñ li nekkal fi kilifaam di waajuram muy sëñ Moustapha moom sëñ Massamba. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
وقلمي وأقلامي.
أقلامي لمن زال يا ما زاد والجهل والغما مدادي وأقلامي لمن زال يا ما زاد والجهل والغما الله ونلقى أتى الخلق والغما بالباخل لشيخ من النار وزيدا ربي إلى خدام نويت بما دين ما هداني بلا وإني بما لقتي
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di ndokkeel bu baax, di leen jaajëfal ci ànd bi nga ànd ak ñu ci seen reportage spécial ñu jagle ko Serigne Massamba Mbacké radiyallahu anhu. Ginnaaw bi ñu jógee ci pencum Serigne Modou Faty Khary fii ci Daaru Karim, ñoo ngi fii nag ci daaray Serigne Saliou Mbacké moom Serigne Modou Faty Khary. Xam naa duñ def rek incha Allah du seq moom leen nag ci ay laaj rek ci jëmbi daara ji. Ñu bëggoon mu dikk ak ñu nag ci cosaanal daara ji, muy daara ji ñu nekk. Mu dikk ak ñun ci cosaan bi, waaye nag dikk ak ñun ci projet yi nga xam ne daara ji am na ko ngir bokk yi gis liggéey bi gën a mën a jariñ ci liggéey bi, waaye nag gën a xam nan la ñuy mën a def ngir mën a tàbbi ci liggéey bi dëgg-dëgg. Kon sëñ Saliou, bismillah, tafaddal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen ndokkeel, di sant bu baax suñu Ibrahim ci laaj yi, di sant nag suñu kilifa yi fi teew, di sëriñ Abdou Khadir Mbacke moom suñu Modou Faty Khary ak sëñ Modou Kara Mbacke moom suñu Modou Faty Khary mooy chef de village bi. Di sant bu baax ci seen teewaay, di ko rafetlu. Xam naa sax waxtu wi daa gàtt. Sëñ Ibrahim, daara ji ñu ngi ko tàmbalee 2000 lañ sañ ci jëmmi daara rek bi njàngee xam-xam ba noppi. 2000 ci lañ sos daara fële ca kër ga, suñu kër fële ca jannatu. Mu doon daara ju ndaw nag, tàmbale woon rek ci jàngal waa koñ ba ñu jàng ki ñibbi, ndax biñ jàngee xam-xam ba noppi rek jaaruñ ci lenn du daara, ndax daa nekkoon suñu bëgg-bëgg. Mu neppee tàmbalee foofu 2000 di jàngale ba 2003, barab boobu xat, am mbokkum taalim moo xam ne Gede la dëkk, defaroon barabam foofu ba noppi, ndaa bëgg ñu fiy jàngale Alxuraan, ñu woon jox ma ko. Ñu daal di tuxoo jannatu, daal di dem Gede ci boor pénc mi rek, pénc Sëñ Mbàkke Buso mi. 2003 dafa jàngale ba léegi bi fi may wax yow daara ja ma nga fa. Bi ñu demee ba 2007 nag, Yàlla dogal daara ja xat lool. Ma ñëw ci Serigne Cheikh, waxtaan ceeg moom na ko daal fee ma nekk barab ba dafa xat te dongo yi xaw nañoo bari, mu bëggoon nag fii ci Daaru Karim te santeeg natt bi ñu tàmm ne natt Daaru Karim. Ma ne ko léegi dama bëggoon barab bu yaatu boo xam ne daal dongo yi nañ fi mën a nekk di jàng. Mun ma waaw, loolu dama mënta ñàkk, kon da ngay dem Daaru Karim, bu ko defee nga xool yow fu méngoog daara foo xam ne du soreeg sa kër, ñu jox la foofu. Yàlla dogal bi ma ñëwee tim waxtaan ceeg njaboot gi, barab bii am na feneen luñ ko waajaloon lu mel ne ginnaaw bi nag lañ ma jox fii, xam ne fii méngoo na ak daara te soriwut ak kër ga tim. 2007 tim bañ ma ko joxee 2007 ji tim, sëñ Seex daan may wax ne ma da ngay dem ci sëñ Saaliw, kon boolu ma ak ay kilifa na ma dañuy dem ci sëñ Saaliw, kon laaj ko ci ndigal ba xam lu mu ciy wax. Ñu ànd ak kilifa yooyu indi plan bi ñëw ci sëñ Saaliw. Biñ ñëwee tim biñ ko waxee mu joxe ci ndigal, mu noppi rafetlu ko lool na nañ ko yaatal.
Amoon ci yéene lool tim nag. Biñ ñëwee nag ci lañ jàpp bis tegu xeer wi. Tegu xeer wa tim boobu Sëñ Seex moo ñëw ànd ak njaboot Sëñ Masamba gi yëpp, muy tegu xeer wu mag a mag woo xam ne njaboot Sëñ Masamba gi kër yëpp a ñëw, kilifa yëpp tim kenn ku ne bi nga ñëw ànd ak sa yéene, ànd ak la nga am àndaale ko. Ñu daa tàmbali daara ji nag 2007 ci lañ ko tàmbali di ko liggéey, di ko liggéey bi fii ñu toll. Lu ñu am def ci rek, lu ñu nit jox tim ñu defal la ci. Jéego yi moom xam naa li ci des sax bëriwut, ndax fii ñu toll, fii ñu toog nii mooy mbaarum jàngukaay mi. Xam nga moom fii na noppi na moom. Bâtiment bi ñu jàkkaarloo mooy bâtiment bi nga xamee ne mooy idaaratu am jëmmi jàngalekat yi ak man ak ñaayu ci daara ji foofu la ñu féete. Bâtiment bi suñ ginnaaw mooy bâtiment donga yi, mën na juróom-ñeenti nekk mat na ko. Bâtiment boobu daal moo di suñ cib liggéey ak wanag yële ñuy tabax, ñaar yooyu daal mooy yi nga xamee ne moo ak gut te nekk ci. Bâtiment bi sax Yàlla dogaloon na fan yi xaddoon nañ ko, waaye Yàlla dogal ngelaw ñëw ba bam naaw, ba ñu ngi ci waat ay lijjanti pour war koo xaddaat. Daara ji tam Sëñ Ibrahima daa bari ay yàqu-yàqu, ndax bâtiment bi ngay gis daanu na ñaari yoon. Waaw, ñëwoon nga fi ay yoon boobu, waaw, daanu na ñaari yoon. Waaye loolu lépp dañuy jàppan dogal bi Yàlla la ak liggéeykat yu dese mën a liggéey, foofu rek lañ ko wéer. Loolu moo gën a yéex a liggéey bi nag. Miir bi nga gis tim daanu na ñaari yoon. Yooyu yëpp nag dañ koy sant Yàlla, jàpp ne rek lu waroon am la. Yoon yi de moom mooy daara ji moom làquwut, Daaru Karim la nekk. Boo ñëwee boo dee dugg moom nga njëkk a jot. Ñaara tam yaakaar naa daara ji nekkut loo xam ne lu nëbbu la, ñëpp yëg nañ ko, ñëpp yëg nañ liggéey bi tamit, xam nañ fi mu toll ak lépp. Am naa bu dee ump la daal bëriwut. Waaw, ndonte nag boo bëggee ci yoon yi ngay jaar moom weesu ma man mii, waaw, weesu ma man mii, waaw. Léegi tim am na lu ma bëggoon wax, maanaam jëmmi daara ji tim biñ koy liggéey nii, jëmmi sama kër gee daara ma nga fa, ndax gede biñ fi nekkee tim dañoo wàññi dongo yi indi leen fii. 2010 dañ fay sos jeneen daara joo xam sama kër laa ko def. Yàlla dogal mu wàññi dongo yooyu nekk gede indi leen fi ak dongo yiñ ma joxaat ñu nekk fii jàng. Sëñ Modou Kara mi joxoon na ma ay dongo yoo xam ne fa lañ doon jànge. Sëñ Jili Mbàkke mi doomam ma nga ne toog ci daara ji la nekk. Kon njaboot gi moom, njabootu Sëñ Masamba, am na ñoom seen doom jaar nañ ci daara ji, ñu góor ñu jigéen jaar nañ fi ba jànge. Njabootu Sëñ Modou gi tim am na ñoo xam ne jaar nañ fi jàng fi bind kaamil ñibbi. Ba ci ñi doon jàng xasida, am na ñetti doomi ñetti sëti Sëñ Modou yi fi nekk ci bi kuréel bi doon jàng. Ñenn ñi mokkal nañ, ñenn ñi ngi ci yoon yi jàng. Kon 2010 lañ tàmbali fii ci Daaru Karim, indi fii daara di jàngale. Jëme daara fi def 10 at, waaye daara ji ñu nekk moom sancu guñ ko ji. Fii ne ñuy jàng sama kër la ñuy jàng, ñenn ñi tamit Gede lañ nekk. Waaye nag dañoo am yéene daara ji balaa yàgg buñ màggale ba noppi daal dañoo bëgg sanc ko. Bu ko defee daara yëpp ñu boole leen ci benn barab bi, tuxal leen fii. Bu ko defee daara ji nekk daara yi Sëñ Masamba. Daara ji tim Sëriñ Seex bi mu ko sanc, bi moo joxee ndigal tim jàppale na ma ci lool, ndax dajee sonn woo ay taalibeem yu mag jox leen ci ndigal pour ñu jàpp ci. Jàppale ma ci sax ba ma dem bitim réew tukki woon fi, joxoon ma ci demoon ci taalibe yooyu yëpp dama cee da cee sonn jàppale ma ci. Loolu tim ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi te wér lool, ndax jàppale nañ ci lool, taxawoon nañ ci daal. Naka noonu tim programme daara ji ñun ni ñuy jànge moom mooy jàng Alxuraan lañuy jàng, mokkal ko, bind ko. Bu noppee jàng xasida, mokkal ko, kuréel ko comme ni ñu doon def ba noppi bind ko boole ci. Ak yarub lislaam ak yarub sëriñ bi, mooy yarub murit ak liggéey nag. Waaw, lii daal moo tënk daara ji, mooy programme daara ji. Daara ji nag moom daara ji Sëñ Masamba la, daara ji Sëñ Modou Faty Khary la, waaye daara ji Sëriñ Masamba la. Lépp day delluwaat Sëñ Masamba, ndax Sëñ Masamba daa méngoo Alxuraan ak xasida. Daa bokkoon ci ab liggéeyam bi ci ëppoon doole mooy Alxuraan, yor daara kaamil yi ak xasida yi. Moo tax nag du mën a ñàkk ci njaboot gi ñoo xam ne dañuy féete ca wàllu googa mu féete woon, donte ñëpp, waaw, ñoonte ñëpp dañuy liggéey Sëñ Masamba, waaye wàll gi mu nekkoon nag bëggoon ko, du ñàkk ci njaboot gi ñoo xam dañuy féete foofu nag moom. Waaw.
Daara yi de moom moo na yi ci jiitu nag moom mooy sanc Sëriñ Moodu yi, ndax Sëriñ Moodu fi ñuy wax Darma am na daara, Coon am na daara, Daaru Naim am na daara. Bu fekkee ci njaboot gi tim nag bi fii ci biir Daaru Karim, sëñ Seex am na fi doomu ju fi nekk ñu wax sëñ Xaadim, daara ju mag la fi yor moom, tur ko jàmbaar la tam pësteef ci daara ji. Bu fekkee biir dëkk bi la tim nag, biir Daaru Karim rek yi nga xamee mooy Daaru Karim gii, 12 daara mi ngi fi. Waaw, 12 daara yoo xam ne moom ay jàngkat Alxuraan lañ yoo xam ne dañuy jàngale. Jenn ngi nii sama ginnaaw, jenn ngi nii sama kanam, ak yi nekk ci biir. Kon 12 daara mi ngi fi yoo xam ne moom xam nañ leen, xam ne buñ demante ñu wan leen, ñu wan la daara yooyu. Sëñ Mustafaa moom mi ngi ci kaw tuuti moom, kër Sëñ Masamba gi, waaw, kër Sëñ Masamba gi ci kawam tuuti. Waaw, ci daanaka boori kër Sëñ Amsa ga daal la gën a jegeel. Waaw, foofu la gën a jegeel. Bu ko defee nag sëñ Ibrahima, loolu lépp daara yooyu yëpp nag day daa delluwaat ci moomeelu sëñ Masamba. Xam nga sëñ Masamba lépp ci moom lay delluwaat. Waaw, léegi daal sant rek di gërëm njaboot sëñ Modou Faty Khary gi yëpp nag, ñëpp ñuy jàppale ci daara ji, ñëpp ci am yéene. Daara ji daal mi ngi nii, daara lislaam la, daara sëriñ bu mag bi la, daara sëñ Masamba la, ñëpp a ko bokk ndax mbirum lislaam la. Buñ sañoon nag liggéey bi metti na, diis na, waaye buñ sañoon ñëpp jàppale ñu ci, ndax tim xam nga ñun njàngal Alxuraan ñoo ko tànn, mu metti lool, diis lool, bari coono lool, lu ne fekk ñu ci nag. Waaye nag loolu dañ koy nangu ndax ñoo ko tànn muy suñu bëgg, moo tax luñ ci mën fekk dañ koy dékku. Waaw, moo tax nag ñaan ngeen ñaanal ñu bu baax.
Bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa maulana Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi wa tamkin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, bu ngeen gisee fii ñu nekk, ngeen xam ne ñu ngi ci daara moderne bu Sëriñ Masamba Mbàkke radiyallahu anhu, mu barab bu mucc ay boo xam ne dañ fiy jàngalee lislaam, di fi yar tamit yar lislaam. Yar lislaam nag buñ ko waxee mooy yar bu dëppook yaru Seexul Xadim radiyallahu anhu, mag ñu baax ñi, rawatina nag ñi nga xamante ne si ñooy suñuy royteef, ku ci mel ne Seex Masamba mi nga xam moom lañ tuddee barab bi. Mu doon nag barab bu mucc ayib, comme noonu ko Cheikh Ibrahim waxee, mu doon barab boo xam ne mboolem ma côté yi ñuy yare gone yëpp mi ngi ci biir. Incha allahu rabbi, bu ñu duggee ba ci biir reportage bi, yaakaar naa lu bare bari dana leer, incha allahu rabbi. Kon ñoo ngi leen di dalal jàmm, yéen waa Lamp Fall ak mboolem ñi nga xamante ne si ñoo fi nekk, ci turu soxna Fatimata Bint moom Sëriñ Masamba mi nga xam ne moo taxawal liggéey bu rëy bu màgg bi, te jublu ci lenn lu dul liggéeyal lislaam, waaye nag roy ci tànk waajuram ya yu tedd ya nga xam ne ci jàng ak jàngale lañ nekkoon ba jóge fi. Looloo tax rek mu taxawal barab bi. Kon ñoo ngi leen dalal jàmm ci turu soxna Bint fa moom Sëriñ Masamba Mbàkke.
Rabbi la shili شكوري على ماهن لغير انتهى بالماء لو سبق والتقدير فرغت من اللهداء
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ñuy bàyyi xel, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar yéen ñëpp. Ñoo ngi ba tey ci reportage bu mag bi ñu leen di defal ci Sëriñ Masamba radiyallahu taala anhu. Sëriñ Masamba nag, ku ko wax ci leen doon liggéeyal sëriñ bi, li sa xel di njëkk jawal mooy xasida yi, moo xam ci mbind mi moo xam ci yëkkati gi. Tey jii nag ñu ñëw fii nga xam ne fenn la ci bërëb yi nga xam ne day jëmmal liggéey boobu mu naan liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci xasida yi ci yëkkati ko. Tey ñoo ngi fii ci xoromu sëriñ bi radiyallahu taala anhu, bërëb bi nga xam ne fi la Sëriñ Masamba indi woon kuréel bi ginnaaw ba sëriñ bu mag bi ñibbisee Touba. Ba mu ko fi indee nag, kuréel boobu ba tey mi ngi ko néewee di nekk ci ay yoxo ñu koy saytu ba tey ni mu agsee ci Sëriñ Cheikh Gueye Mayib mii mu jiite ko. Looloo tax ñu dikkal leen fi nag ngir xam lan mooy histoire kuréel bi, lan mooy ab taarixam, ak tim naka la Sëriñ Masamba doon sonnee kuréel gi. Ci lu gàtt, Sëriñ Cheikh Mayib leeral ñu ko ci ay baat yu gàtt gàtt gàtt, ñu dolli ko yokkoo ci liggéeyu Sëriñ Masamba bi mu doon liggéey Sëriñ Touba.
Mooy Sëñ Masamba ci moom moo sàkkoon kuréel bi ca Njaaréem. Boo sëñ bi ne ko damaa bëgg nga wutal ma 10 ñoo xam ne ñii dañuy wéyal njàng mi. Moo waral ñu tànnoon ci Sëñ Ibra Faal booba noonu doon seen kilifa, ñoom ñëpp moo leen daan jiite. Waaw, bu fa niwul nag sëñ Mayib Guèye moo daan jiite njàng moomu. Waaw, ñu doon 10, sëñ Masamba wut leen ñu indi, waxtu bu nekk ñu di ko yëkkati fi kanamam. Bu ñu daanañ jàng ba mu jàgg mu ne ndekete wax na loolu. Nee na sëñ Mayib ne loolu dama daan jaaxal lool, ndax bu ñuy jàng moom moo def xasida yi ba noppi naan ndekete wax na loolu. Kon kim defee ne moo ko wax, kon kumu kim naan moo ko wax, kon kumu. Nee na loolu jaaxal ko lool. Nee na ma am bis ma laaj ko sëñ Masamba. Waaw, ndax ñoom lu leen ci lënt rek sëñ Masamba lañ koy laaj, ndax moom mooy wax ak sëñ bi. Mu ne ko Mayib mos foofu nga toll, yaa ngi mel ne koo xam ne kii sëñ ku yorowul fi sëñ bi. Mu ne ko foofu laa toll de Mbàkke. Mu ne ko xanaa da ngaa yëgul ne sëñ bi day toog ba mu jegg rek ñu ne ko ëkkatub bindal. Nee na dana bind ba noppi soo xam li mu bind. Waaw, lii wax na leen ko. Mas nañuy jàng itam baag si ci bayit woowu ñuy wax nii mën na bi war a sol nii ma li siy jàdd bi sol danaa bi rabbil jamil min sigri wala xami. Ne mu daal ne bërit, nee na daal dama dëkk ma romb wax loolu rek xaw ma ko mu nee daal di bëgg a fas yéene liggéeyuwaat. Nee na sun borom ne ko seetalal sa bopp. Nee mu seet ne moo su nekkate maa ko wax, mu soog a bég gën a waaw. Kuréel boobee nag noonu lañ jàppoon Njaaréem ba ni sëñ Touba ñëwee fii ci Touba. Bi ñëw ci Touba itam dafa dal di fobal waa kaamil bi woto, daal di fobal waa mawlid bi woto, mooy ñi kuréel moom mooy jànkati xasida yi, ñu ànd nag ñoom ñëw fii. Waaw, bi ñuy ñëw ñu ngi leen di wax ci yoon wi naan leen njàng mi bu mu dog. Sëñ Masamba leen ko wax nag njàng mi bu mu dog ba ngeen àgg Touba. Waaw, yéen a ngi dox nag yoon woo xam ne wii kenn mësu koo doxi te kenn dootu ko doxi. Xam naa xëy na sax am na nu ko sëñ mi daan ñetteele, waaye loolu la saam xel gént bëgguma wax, waaye ñett la ko waxee woon. Waaw, ne bañ ñëw fii, ne biñ dikkee fii, nee na bañ def fi ay at yu xaw a am solo nii, ne kuréel bi ñenn ñi faatu, ñenn ñi xaw mel ne lu ko xaw a tële. Waaw, ne kuréel bi moom di wéy rek. Waaw, ba gannaaw bi la kuréel boobu it dugg si ñoom, kuréel sëñ Mbàkke Faal beeg ñi demee noonu itam ñoo ak sëñ Yuusu Ndaw, ñoom ñoo suufu ñooñu. Waaw, sëñ mi far Yàlla dogal moom Yàlla dolli dollewu fanam, dolli kattanam bam, ndax moo ñoom ñoo maase, waaye teewut moom Yàlla dimbali na ko ba nga xam ne mu bokk ci ñi fi mujj. Waaw, moom moo ci mujj sax moom. Di ànd ak ñoom fii ci barab bi muy kuréel boobee ba tey. Waaw, ba nga xamee ne sëñ mi dem na itam, fekk na man bi ma toll ci 7 at, boo sax amaguma 7 at la ma dugal ci daara alxuraan ji.
May jàng alxuraan suñu kii suñu masil la moom ma jëkk dal alxuraan fii fi barab bi. Sëñ Modou May bi nga xam ne ñu ngi koy indi foofu fi barab bi, boo fekk na maa ngi fiy jàng alxuraan, ñu fanaanal ko ci néegu ñax bi. Boo sëñ Masamba néeg boobu néegu ñax bi, néegu ñax juróom boobu ci la ay fuddan ne fa, mooy mu barabu sëñ Masamba bi. Waaw, boo Yàlla dogal bi nga xamee ne nag toog jàng naa foofu ab diir, saa bay jëlewaat ma foofu yóbbu ma su ma jox sëñ Abdou Ndiaye moom mbàmp na bay Abdou Aziz Ndiaye. Waaw, mooy ab diir mu ne ma yow da nga war di jàng xasida, ginnaaw loo gis xam ko rek da ñëw di jàng xasida yow. Waaw, daal may dugal ci xasida yi nag. Nga xam ne kere bi sëñ Basiiru làqoo, sëñ Mahamadan danoo woo ban ñëw, mu ne nu ba bis bii delsi na ngeen fay xëy. Waaw, xam nga juróom-ñetti fan la ba bis biy delsi dañu fay xëy ba ma altine gi nga xam ne moom lañ ko tàmbalee ba altine ji delsi ñu ñaanal ko, ñu soog a wàcc ci loolu, soog di wéyal nag xëyaat ci barab bi, wéyal ko, wéyal loolu. Nii moom mooy cosaanal kuréel bi fii ci barab bi. Waaw.
Lu am solo. Kon day mel ne liggéey bi moom musa laal suuf. Day mel ne ba fi sëñ mag bi jógee rek ci la sëñ Massamba indi fii kuréel bi, ñu daal di fi nekk ba sëñ Mayib di fi nekk ba ni fi Baye Youssou Ndaw di nekkee, ni ko sëñ Mbàkke Fall yoree ba maanaam kuréel bi ni accès fii nii. Kon day mel ne ba ni fi sëriñ bi nekkee ba tey jii rek moom saa suñ xëyee kuréel baa ngi am, muy lu am solo, tabarkàlla. Kon ci loolu xam naa li ñuy tëjee rek mooy nga baaxee ñu tuuti ci diggante sëñ Massamba ak kuréel bi, ak naka la doon sonnee kuréel bi, waaw, ak fan la ko kuréel bi àggoon.
Sëñ Massamba de fonk na kuréel bi lool moom, ndax moom sëñ Massamba moom da mas naa am bés lu xaw a mel ne as lënt lënt am ci kër gi nii, as coow ne mu daal di woo fere yi ne leen dikk leen dal yëkkati xasida yi. Waaw, ne waxtu wu ñu agsee di yëkkati nag, nee na dañuy coow lu fa amoon dañuy dal di noppi, dootuñu wax dara, dana wax dañuy déglu xasida yi, ndax moom bu leen xasee woo ba ñuy toog tàmbali di jàng, kenn dutu nekk, kenn dutu ñemee wax. Nee na loolu def na ko ay yoon. Nee mas naa am bés sax, nee na fekk dongo yi ñenn ñi xaw a lot lool ci xaw a xiif, ndax ne booba lekk melut nii, ndax booba jamono ji lu yéeme la. Waaw, mu daal ne mu woolu leen benn bés, fekk booba lu mel ne lëndëm am fi, mu ne leen: wol fere yi, bu ngeen dikkee ngeen lëndëm gi ci kër gi ngeen dindi ko. Waaw, nee mu daal leen di woo ñëw, ñu xaw a xam naa ñu xaw a yéex a ñëw, ndax la mu agsi gëdd ko ne: ana fere yi? Mu ne: ah, moom xam naa ñu ngi ñëw de, waaye xam naa dañoo mel ne ñu xaw a xiif de. Mu daal ne: xam naa dañu yëgul ni ndënd la ko tax di jib la dara niwul ci biir a tax. Waaw, dem leen fay yëkkati, dem leen fay yow may yëkkati. Waaw, mais sëñ mi dal dem dal fay jàng may teera soola ak yokk yi ba loola ñëpp ne xeram di déglu njàng mi. Mu noppi nag mu ne ko: ok, moo sa liggéeyu tey bi ndax xam nga nu mu demee? Ñu ne ko: ah, déet day Mbàkke. Mu ne ko: fekk koo xam ne kii dafa sàkk tool boo xam ne bii tool ba rëy gëm rëy ëpp na, tool bu rëy rëy rëy, mu dikk dem sàkk mbooloo moo xam ne mi xëyuñu ca tool ba, xool mbooloo ma it nam toll, mu dem toggal leen añ boo xam ne bii ëpp na mbooloo ma. Waaw, mu dikk nag ca tool ba doone nit añ bi, dikk fekk fa benn gopp képp muy bay, ñu jox ko añ boobee. Ma ne ko nu muy def? Mu ne ko: koko de Mbàkke dana añ ba ku mu bëgg a sédd ba ku mu bëgg ngaañ dana. Mu ne ko: ok, mu ngoog sa liggéey boobu noonu la demee, la ca ñoo doon am yow jox nañ. Waaw, nee na am na boo wanee ne am na ko ñuy wax mët loo soxna Saaxo, defe naa noonu daa mel ni loolu la wax, ne boobu mi ngi ci tànk yi di ko bës, ne booba du mag. Waaw, Nee mu ne ko ah day Mbàkke, sant naa ci lool, waaye nag waroon na maa toll ne ngóor sii. Kon damay jàng rek ba toll ne sëñ bii, daal di joxoñ sëñ Gumba Touré. Sëñ Gumba Touré di mag lool. Mu ne ko ok, loolu jox nañ la yool bi foofu nga toog, loolu nga wax noonu. Waaw, te yow sax Mayib, na nga yëg ne jàng dutoo ko tële. Waaw, na nga yëg ne jàng dutoo ko tële, ndax nit buñ nangoo jëfam dut ko tële, te nangu nañ seen njàng. Loolu moo waral mu mujj ci ba noppi dem ba doon mag, te teewut am 94 at di ko mën. Waaw, ci la faatu. 94 at ci la da koy day jàng ba ni mu faatoo. Waaw, taliwu ko benn yoon. Waaw, moom laa moom. Waaw, moom laa moom. Waaw. Waaw, boobu lépp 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 rek. Day la nee na bu ñuy dañuy jàng ba addiyee ju rëy rëy dikk, aw fas wala gëléem wala nag wala lu mu maroon, mu jekki-jekki ne woo ko mu ñëw, mu ne ko waaw kay, fas woowu ne jàng mbaa gëléem googu ne jàng wala nag woowu ne jàng. Waaw, noonu ne loolu ay yooni yoon yoon la ko defee ci loo xam kenn xamul nu mu toll. Waaw, lu ñëw rek mu ñëw rek mu ne jox leen. Waaw, nee na mos nit daana yor ay gàtt yu bare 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 bare, lu demee leen jub ak julli wala yu mel noonu rek. Nee na mu ne ko ndax da nga mën a muñ toog tuuti? Mu ne ko waaw, man kay mën na ma, ndax danaa mën a muñ toog. Mu ne ko ok, boo muñee toog rek daañu la fay lépp. Ñaa koy dal ñu ko dalal ci ne fa barab ci mu néeg, ne fa la ko léppam di fekk. Waaw, léegi sax mu am lu mu ko yëkkati jox ko, ne ko ah, loolu kat bokkut ci njëg gi. Waaw, may da dal ne gaañi nag waaw kay, bisimilah, léegi de ku ciy tiwoo mën nga caa jàpp. Nga xam ne gàtt yi noonu lañ ko, ñi jàpp ñaar, ñi jàpp ñett, ñi jàpp ñi, kenn ko li nga mën a jàpp nga jàpp ko rek yóbbu. Ah, suñu bi seetal loolu rek googu tab fonkel gi yi mu toon fenn déggoo lii, loolu kay ci fonkel mën a yem ak coggal goo xam ne nga ne borom nu mu toll ba kooku ne la nangam la. Waaw, mooy la ndax mën ngaa muñ toog, dinaa ma jox la lépp. Waaw, nga muñ, nga nangoo muñ toog, mu jox la lépp. Ah, moom ñi ko ajoo mu leen jàpp leen, def ko moom, def joxe ko rek moom ngir Yàlla. Waaw, ñoo waaw, fukki ba tey, ah déet, fukki nag moom ba tey xam naa fukki léeg-léeg mu mat ko, léeg-léeg fan yi matatu ko. Waaw, waaye léeg-léeg mu mat ko nag. Ah, waaw, loolu nag moom nun ñi nekk ci kuréel bi ñooy seet koo xam ne kii dégg na num njàngam, xam kàddoom, xamum njàngam rek, fexe ba dugal ko ci. Waaw, loolu noo ko daan def moom, loolu moom noo ko daan def moom. Waaw, fukk yooyu sëñ bi daana wax ne mu sëñ bi mës a nangu ko ci dolliku, te ku ci dikkut mu laaj la, ndax kenn ku nekk dalaa xam ni booba. Waaw, mës a nangu ko ci dolliku, te ku dikkut mu laaj la. Waaw, te daana wax it ne leen bu ngeen dee jàng na ngeen toll na xasida ga toll, bu kenn bàyyee sa morom observateur wala lenn. Waaw, bu kenn bàyyee lenn sa morom. Bu ngeen dee 10 nit, bu ngeen jàng jës bu noonu 10 jës bu. Waaw, noonu la leen ko wax. Waaw, laaloon nga loo xam ne lii sax man maa ngi saa xel gi ci su ko dem léegi. Mooy dafa amoon benn bis suñ mag bi ne suñ Masamba fere yi damaa bëgg ñu wutal leen mbubb bi sedd. Waaw, ndax ki moom jàng yi dafa bëgg ñuy jàng si njël gu ne. Waaw, xam nga loolu moo tax buñ ma doon laaj nangam, loolu lay gën la ci lay damay fàttali. Waaw, mu ngoog. Waaw, mu ne damaa bëgg nag ñu wutal leen mbubb bi sedd, ndax ki nga xam ne moom jàng yi dafa bëgg ñuy jàng li njël, ñuy jàng si njël gu ne. Waaw, sëñ Masamba ne ko waaw, ne ko waaw, am na Mor Astu ku ñuy wax Mor Astu Cuun ak Baaba daañu am mbubb yoo xam ne dañuy lem jibee ci biir. Waaw, yooyu dañuy lem jibee ci biir, noonu la ko sëñ Masamba waxe. Waaw, mu ne ko waaw, am na naar bu ñuy wax Aliou, kooku nañ ci yeble seeti ko. Ñu daal seeti ko ñu wax Aliou si bàyyi, nee na ñu daal lebal ko, yebal ko ñu wax Antou Cissé.
Waaw, fàttewuma tur ki sëñ Mayib noonu moom lañ yebal sax. Waaw, ne Antou Cissé lañ yebal. Nee sëñ boobu sëñ mag bi moo yor baraada mi nii di xelli kaas yi, sëñ Masamba di jël kaas yi di ko di jox ko jànkat yi. Waaw, lu yéeme la. Nee na bi nga xamee ne mi ngi am ñaari baraada bi ko ñetteel rek Antou ne jalañ agsi. Donc Mbàkke noonu day moom day ubbi nañ fa gaal de. Fekk sëñ mag bi kenn ñu mu gën a dajj nañu kees moom kenn ñu waaye dañ ko ubbi nañ fa gaal. Mu ne ko mbubb yi mu ne nu mu ne ko may na mu ne 90. Ne may na mu ne 90 ci ca jamono booba. Sëñ may ba mu koy nettali nee na 3000 sax mënu la caa may mbubb tey. Waaw, ba ko sëñ may bu nettali loolu la wax. Waaw, nee na fekk ak ab takka ngi fi boo xam ne gi ab sargo lañ ko takkee. Nee na mu daal ne sëñ Masamba jox ko fere yi, bu ñu demee kenn ku ne am ci mbubb. Waaw, sëñ Masamba téye ko nii, mu siggi ne ko Masamba jox leen ko. Sëñ Masamba téye ko nii rek, mu del ne ko ok, mu siggi ne ko Masamba jox leen ko. Mu ne ko damaa bëggoon lim bii des fii fi yow, te bu ma demee ca kër ga jox leen lim bu ñu toll. Waaw, mu daal nee mu daal ni muuñ nii kaay la muuñ. Masamba xanaa yëgu leen ne mbubb kañ ko jox moomu ko, ka ko joxee ko moom. Waaw, mbubb soo ko joxee jaam ko tub Yàlla, buñ gu ci nekk day sàbbaak ko joxee ba muy xar. Su xaree yéene Yàlla dale fa, te yéene Yàlla yëmul fenn. Jox leen ku ñu demee kenn ku ne am ci mbubb. Waaw Mbacke nga nab la. Waaw, bisimilah. Waaw góor a waay. Waaw góor, waaw góor, waaw góor, waaw góor, waaw góor, waaw góor, waaw. Waaw, nee na booba dañoo jàng bay soo ko eggale. Ne booba sëñ Issa Diène na jalañ aksi indi fa litre sikki jox ko addiya. Mu ne ko xiisaa lii lu mu? Mu ne ko lii de Mbàkke gëtt la de. Mu ne ko ekk dana toll nii? Mu ne ko damay jënd butéel yu mag yi di ko sotti ba mu toll nii. Mu ne ko waaw kay. Fekk gaa ñi soo ko eggaloom jàng. Mu ne ak Masamba, mu ne ko indi ndab lee. Waaw, nee na ab super la, waaye sëñ bi moom ndab la wax. Waaw, super bu mag la. Ñoom mu ne ko waaw kay, jox ko fere yi ñu jëfandikoo ko. Nee na sëñ Masamba dina ko boo doom nag indi sax mu wax leen ci mbir ba ndax ñu xam nañ koy jëriñoo. Dal di wàlla ne ko ni kurus gi ci dollu bi, dal ne ubbet ndab li. Ok, bi ngeen di agsi di jàng si ci njël la fekk Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam di ci laal loxo muy xut-xut boobu yi. Waaw, ñu bëgg leen koo xamal ba ngeen, waaw, muy xut-xut boobu yi ngeen bëgg leen koo xamal ba ngeen xam ne ngeen koy jëriñoo. Waaw, sëñ Mayib nag loolu moom moo ko moom sëñ bi daal ne ndawalu gàtt la ak i ganaar ak macaroni sax ma nga ca ak cere lay moom. Waaw, ca booba sëñ Mayib ko lim ne loolu ñu ne ko nag Mbàkke noonu nag di lekk ko dañ ko lekk ba mu jeex ñu seddu seen yax nee na. Waaw, barkeelo ji yax yi. Nee na ñu ne ko noonu nag de Mbàkke noo bëggoon a sant. Waaw, dafa am fu muy, waaw, Mbàkke noonu dañoo bëggoon a sant. Ok, nu ngeen bëgg a sante? Mu ne ko Mbàkke jàng ci sa xasida yi rek. Mu ne bismillah inna Allaha maana. Jàng ahbabtu rabbal alamin, ahbabtu rabbal alamin bi fukki bayit la ak ñaar, mu dal jeex. Mu ne bismillah laa ilaha illallah Muhammad rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Nee ñu da dal lillahi rabbil si xat waaw xajaada li bi huda kulli xadiman liman taqdimuhu huda akrim bi muqnin hafizin la sharika lahu fi mulki walhamdi lam yulad wa lam yulida allahu jalla ilahun la nazira lahu qathan wa man bisi wa sajja qad fanada lahu samawati wal ardu nujum ma sa akana wa ma lam yakun abada allahu rabbun jalilun. Waaw, bañ ak ci bayit woowu nag mooy nañ ko baam fukki yoon. Ñu ne allahu rabbun jalilun malikun ahadun barun latifun karimun ne sa sama daa mu ne bismillah. Ñu ne allahu rabbun jalilun malikun ahadun barun latifun karimun ne sa sama daa ne mu ne bismillah. Ñu ne allahu rabbun jalilun malikun ahadun barun latifun karimun ne sa sama daa ne mu ne ñokketal boppam moom ku tedd ki. Dal di dugg ci seen biir ñoom fukk ñooñu, kenn ku ci nekk moo lonk baaraam fii ci mbubb ma nga jiital, ñoddi ko ubbi butéel ba juutal ci baatu butéel, juutal ci baatu butéel bi, muy def tol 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 ba sa laxasaay gi tooy xëpp, mu jàll ci ki ci des, jàll ci ki ci des, jàll ci ki ci des, muy litre sikki boobu ko sëñ saa joxoon. Waaw, ba litre bi jeex takk, mu ne ko këng fi sëñ Masamba daal di fab litre bi uuf ko ci kawam. Moom lu sëñ bu masalaar rek du nangu loo tegeeti ci suuf, da koy dal jël teral ko. Waaw, noonu itam ndab la noonu la demee.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Ñoo ngi fii ci pencum Sëriñ Abdul Baaxi Mbàkke radiyallahu anhu moom Sëriñ Masamba. Ñu fekk fi sunu sëriñ, sunu jëwriñ di Sëriñ Mourtada Mbàkke moom Cheikh Abdul Baaxi. Ñu fas yéene nag dikk nag taatan ay kàddu ngir bëggoon a am ay leeral ci barab bi ñu nekk tey. Mu dikk ak ñun ci wàllu taarixu barab bi muy pencum Sëriñ Abdul Baaxi bi ci jëmi boppam. Waaw, wàccuwaay yi nga xam ne penc mi amoon na ko ci moom. Waaw, kon day daal di dugg ci ñetti laaj. Kon xam naa sëriñ bi dañ lay bàyyi nga nuyoo ak bokk yi. Su ko defee laaj bu njëkk mooy gannaaw nuyoo bi rek nga dikkal ñu ci taarixu barab bi ñu nekk tey.
Mbokk yi nga xam ne yéen a ngi ñuy topp, di leen dalal ci fii nga xam ne mooy pencum Cheikh Abdul Baqi moom Cheikh Massamba, nekk ci yoonu Daarul Karim. Di am yéene def ay leeral yu jëm ci penc mi, barab bi, ak fi mu jógee ba agsi ci loxo sëriñ bi, ak wàccuwaay bi nga xam ne barab bi amoon na ko ci sëriñ bi, Sëriñ Abdul Baqi, ak yéene yi fi amoon ak mesures yi fi amoon, ak njaboot gi tam ni ñu amee pas-pasu mottali loolu. Sëriñ Ibrahim, barab bi ni ki yeneen barab yi mel ni moom rek ci dëkk bi, penc yëpp bu ci ne dañu jàpp ne barabu Sëriñ Tuubaa la. Li waral mu nekk barabu Sëriñ Tuubaa mooy fi mu jaar ba dugg ci loxoom, fi mu nekk ci loxoom, ak pas-pas bi nga xam ne ni moom la ko ki mu ko jox yore jële ak lim ci yéene. Barabu Sëriñ Tuubaa la ndax doomi Sëriñ Tuubaa moo ko yëkkati teg ko ci loxo Cheikh Abdul Baqi, benn muy Sëriñ Saalixu Mbàkke. Bi mu ko koy jox tam, yéene ji mu am moom Sëriñ Saalihu mooy yéene ji Sëriñ Abdul Baqi am moom bi mu ko jëlee rek, mooy jëmmal fi yéene Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne ni moom la yéene woon bi muy sanc Tuubaa. Te yéene jooju ku nekk xam na ko, duñ ci guddal suñu jataay. Mooy mu nekk barabu bu ñuy jàngale alquranul karim ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye itam di ko fa dundee, di ko fa dundale itam. Loolu mooy pas-pas bi nga xam ne ni moom la Sëriñ Tuubaa amoon bi muy sanc Tuubaa. Pas-pas boobu tam bi Sëriñ Saaliwu di jox sëriñ bi barab moom la amoon ngir sëriñ bi mottali ko. Sëriñ bi tam yéene jooju la am ba nim fi la amoon ba nim fi jógee. Kon taarixu barab bi liñ ci mën a wax mooy Sëriñ Saaliwu bi mu toogee ci jamono yi mu toogee rek ci la ko joxoon sëriñ bi, ci kaw teg ko ci yéene jooju ak pas-pas boobu. Am na at mi daal du sorek bi mu toogee. Waaye barab bi sëriñ bi da ko daan boobu daanaka barab yi mu daan barab la boo xam ne amoon na wàccuwaay bu rëy ci moom, bu rëy rëy sax ci moom. Ñaare foofu yi masaa waxee rek lam ne moom mooy foofu Sëriñ Saliou moo ma ko joxoon. Dama faa am yéene nga xam ne bu koy wax da nga gis Pastef bi mu koy waxee. Lii wane ne amoon na Pastef tam gisuma ci dëkkub Touba. Ku ne xam ne ne Sëriñ Abdul Ahad jox na ko ay barab. Ñi fi toog ñëpp ku ne jox nga ko ay barab, waaye gisuñ fenn fu mu tàmbalee lim tàmbali fii, fu mu jëmmale lim jëmmal fii. Kon loolu mooy wane ne barab bi amoon na fi pas-pas. Waaw, mu amoon wàccuwaay ci moom lool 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 lool. Waaw, amoon na yéene def fi am penc, maanaam jumaa ju mag. Kër gi tam amoon na yéene dëkk fi muy nekk wàccu këram gi nga xam ne mooy kër boppam ci Touba. Loolu moo nekkoon yéeneem. Waaw, waaye moom ku ne xam na ko moom Sëriñ Abdul Baqi, bu fanaanoo ab million, bu xëyee balaa naaj mu yóbbu mu jox ko jaam Yàlla yi. Daana tàmbali foofee ci kër Sëñ Masamba ab liggéey, mool ay moolam di tàmbali, waaye nit ñëw mu gis tolluwaayam, mu ne ko jëlal jëlal mooy yóbbu, mu jox may ko ko. La ma doon defee la ma doon defee lépp mu jël ko joxe ko. Nga xam ne bii mu jox dimbalee ko way néew doole yi, bii mu def ko ay ñam, bii mu def ko dépasse boo xam ne da koy jox ay nit weer wu ne mu leen ko yónnee ci loo xam ne kenn du koy ku dul Yàlla.
Waaw, li mu yoroon gàddu woon ci loosam, loolu Yàlla rek moo ko xam. Waaw, Yàlla rek moo tax fu mu daan nekk daan wax ne ñaan leen ma, fu mu toll daan wax ne ñaan leen ma àggal sama yéene, ndax yéene ji dafa rëyoon, dafa wuyu woon turam yi muy Abdul Baqi, mooy maanaam moom léppam da koo defoon ci jaamu Yàlla, gëm ni maanaam lu mu am rek na ko def ci jaamu Yàlla, ndax Yàlla du jeexal dara, du fanaanoo dara, te fekk na jaamu Yàlla laaj na mu joxe loole. Te jaamu Yàlla ku ne xam ne laaj na foo toll ittey jaami Yàlla yi nga di ci dox. Moo tax daw denc dara. Waaw, moo waraloon bu doon kuy denc dara la, mën nañ ne kon ci milliardaires yi ëpp milliard ci Sénégal ci lay bokk. Waaw, waaye li nekkoon am naalam mooy fii mel nu mu war a mel, muy biir kër gi ak pénc mi. Waaw, jàkka am, jumaa am fi ju baax, jàngukaay am fi, lépp am fi. Biir kër gi tam mel noo xam ne macha Allah. Waaye nag tàmbali na, ñun njaboot gi nag ñoo am warteefu àggale. Ñaan Yàlla mu defal ñu ci tawfiq. Kon moom loolu mooy taarixu barab ak wàccuwaay bi mu amoon ci moom sëriñ bi. Waaye fu mu masaa toll, ku bëggoon lu ko merloo tam na nga moytu, maanaam ku doon moytu lu ko moyloo merloo, na nga mer, na nga moytu def ci barab bi loo xam ne day wuuteeg yéeneem. Bañoon na lool ku fiy jël barab di ko soppi wala yu mel noonu. Ko fi def bu ko yëgee da nga gis am meram. Sëñ Saliou ma ko joxoon wala lay wax. Waaw, ñu dëkk fa wax la pas-pas bi mu ci amoon moo taxoon ma jox la ko. Waaw, mer ci lool. Waaw.
Ndax mën nga ñëw.
Njaboot gi tam ku ci ne doom yi jox na la fi barab. Waaw, doom yëpp kenn desut, doom yu góor yëpp ku ci ne am nga fi barab, am barab bu yaatu. Waaw.
Lan nga ñu mën a fàttali ci digganteem ak sëñ Moussa moom sëñ Massamba, ndax mën nga ñu cee baaxee dara ci loo xam ne teew?
Waaw, mën naa la cee baaxee dara. Ñoom ñaar nekkoon nañ ay mbokk yu bokk lépp, waaye nekkoon nañ tam ñu xamante nag, ñu xamante. Waaw, ku ñu kenn ku ne ci ñoom ñaar wàccuwaay ba la Yàlla jox sa moroom joxoon na la ko. Daanaa gis sëñ Moustapha saxaloon na ay addi yoo xam ne nii da ko saxaloon di ko indi. Am na ci boo xam ne sax man maa ci tombe woon mu génn, ka koy indi fekk ma fa, da ko saxaloon ab lim boo xam ne da ko koy indil. Waaw, te xam nga addiya moom ci sartu yoon bi ci la bokk. Kon Sëriñ Moustapha loolu mataloon na ko ci digganteem ak moom. Bu dee xarit Tabaski itam noonu la ko saxale la woon. Waaw, ñun njabootam gi tam Sëriñ Moustapha fonkoon nañu lool. Kum ci masaa gis da ngay gis mu am mbégte mu mag a mag. Ba ci man mii sax mën naa cee seetlu bare bare ci fonkeel gi mu amoon ci njabootu Cheikh Abdoul Baqi ci sama digganteeg moom. Waaw, Sëriñ Abdou Baqi itam kasaalika noonu la amee woon, noonu la ko joxe woon cërub maanaam doomi Cheikh Massamba. Du ma wax te cërub rakk, waaye cërub doomi Cheikh Massamba. Waaw, ku xam seen jëflante xam ne ñoom ñaar seen àndin rafetoon na lool ba ca dayoo ba gën a kawe. Waaw, kon ñaan suñu borom gën a dotte ay leeram ci moom, te moom mi suñu borom yàggal ko fi ba nisir yi nga xam ne ni maanaam ñoom ñëpp amoon nañ ko ak ñi fi nekk, suñu borom àggale ko ci loxoom ba ñun ñi fi nekk tam di seeni doom mën a tàmbali suñu sir bopp bi barakatin Abdul Xadim wal Maxdum sallallahu alayhi wa sallam.
Maanaam làqoo ci suñu bët ba Sëñ Moustapha doon jiite jotaay ba, bokk na ci kàddu yam fa waxoon ne maanaam askanu Mbàkke ñi ci njëkk tuddee doom Sëñ Abdou Baaxe moom bu du moom ci la bokk. Waaw, Sëñ Abdou Baaxe moom magoon ñoom Sëñ Ahmad ñii, moom mu ne moo tuddee woon Sëñ Abdou Baaxe mi muy Sëñ Abdou Baaxe Sëñ Moustapha, moom moo leen tuddee si Sëñ Abdou Baaxe Sëñ Njiilim Sëñ Moustapha mi gis nii moom lañ ko tuddee woon. Loolu Sëñ Moustapha moo ko waxoon ne ci ma njëkk tuddee doom ci askan wi la woon. Waaw.
Ñoom maanaam seen fonkante dañoo nekkoon nit yi baatin. Waaw, waaye ñoom seen fonkante ku ne xam nga ne sa moroom jox na la wàccuwaay boo xam ne nii mënoo ko misaal ci saayir, ndax loo wane ci saayir da ngay lott ca la ca des ci baatin bi.
عليها دي
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ba tey ñoo ngi ànd ak yéen ci seen reportage spécial Serigne Massamba Mbacké radiyallahu anhu. Ñoo ngi fii nag ci pencum Cekkeen, kër sëñ Ibra Seck, bokk ci mag taalibe yi àndoon ak Serigne Massamba Mbacké radiyallahu anhu. Waaye tamit ñoo ngi feggoog fii Boode Seck, kër sëñ Mass Seck, moom it bokk ci magi taalibe yi. Xam naa nag dañuy fas yéene jokkoog Serigne Maam Gor Seck, bokk ci jëwriñ yi nga xam ne ñooy taxawee penc mi, mu dikk ñun ci cosaanul barab bii ñu nekk, maanaam cosaanul barab bii ñu nekk ak di jëm ci wàllu jàkk ji. Daal moo sabab maanaam ci penc mi ñu njëkk fay taxawal jàkk laata ñoo ñëw ci Boode Seck, incha Allah.
Di leen nuyu nuyu lislaam, di wax ne rek barab bi ñoo ngi ko taxawal ci jamonoy 2009. Ci lañ tàmbali liggéeyu jàkka ji. Boobaat sax booba dara nekkagu fi, booba kenn nattagul dëkk bi. Waaye nag ci xalaati mag ñi nga xam ne lu baax rek lañ mas di gëstu, ñoom ñoo ne nañ fexe daal ba taxawal fi néegub Yàlla, nga xam ne ëllëg buñ fi dëkkul tamit, keneen ko fi dëkk da nga xam ne ñi fi dëkkoon moom doonoon nañ ay jullit, waaye doonoon nañ ñuy bëgg lu baax. Waaye Yàlla mi dara tawut dinu dimbale ba léegi jàkka ji àgg na fii mu àgg ci kuule, ñu raax ko ren ji lañ ko raax nii, di ñaanit mu gën a dolli ko. Waaye taarixu dëkk bi moo di ci lay ñëw, muy dëkk bi dëkkub Serigne Massamba la, ndax ki fi nekkoon doon fi liggéey ci sëñ Massamba moo ko fi daaloon, muy sunu maam Ibra Seck. Waaye nag mu fekkoon fi magam ak beneen doomi mbokkam boo xam ne ñu koy wax góor gi Matar Xumma, moom moo njëkk a nekk ci dëkk bi. Waaye moom nag bi mu ñëwee, Yàlla dafa dogal ñu yëkkati jëmmi dëkk bi jox ko ko, mu di ko taxawee ci liggéey yu baree bari. Maam Daam Bale nekkoon jawrini kër sëñ Massamba, nekk ak moom fii bi ñuy gor àll bi, ñu dajaloo àndandoo gor. Ban paree nag mag ñi ku nekk dëkk ci say tool di liggéeyal Yàlla ak di liggéeyal sëriñ bi, encadré sëriñ Massamba. Sëñ Massamba nekk ci Daaru Karim, waaye mu sañ ci Boode sëñ kër sëñ Maas, sëñ Maas nekk foofu, sunu maam nekk fii di Ibra Seck, maam Daam féete ko côté bële, yeneen ñi ko ci ne féete ko, nga xam ne ñeenti xibla yëpp boo koy xool dañoo séq sëñ Massamba, te ku ci ne moo la daloon fenn, ba ci sëriñ Moussa Dia moo dëkk ci guy gële, noonu la demee woon. Waaye loolu rek lañ ci mën a wax ci taarixu dëkk bi. Waaye daal nañu xam ne liggéey bi, wax dëgg Yàlla, liñ ci jublu mooy dañoo bëgg rek lépp ñu xam ne sëñ Massamba. Waaw, sëñ Massamba daal moom moo wéete, moo coiffé lépp, wax dëgg Yàlla. Kon nag xanaa di dolli kàddu yi soññee rek ak góorgóorlu ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy def fii ci jàkka ji, ndax boobu ba léegi 2009 it mi ngi bëgg a yàgg. Waaye gannaaw comme kuule nañ te ba lii rek des ci, nga xam ne maanaam ay finition yu ndaw, war a tabax fële benn kër boo xam ne ni kër gu mag lañ koy tuddee, nga xam ne kër Maam Ibra Seck lay doon, ngir dëkk bi mën a dund. Loolaat ba tey ñu ngi ci soññ mbokki taalibe yi ak képp koo xam ne yaa ngi mën a def ci liggéeyu jàkka saw ñaq, ba tey ñu ngi taxaw di la xaar ci liggéey bi. Waaw, loolu daal mooy sunu yéene, mooy sunu pas-pas, sëñ Ibrahima. Waaw.
Mais bu dee Boode Seck nag, kër sëñ Mass Seck moom it loo ci mën a indi?
Waaw, Boode kër Maas moom it, wax dëgg Yàlla, ci tànnee fi sëñ Massamba yi la ñu bokk, ndax booy xool maam Maas bi mu ñëwee rek dane dann sëñ Massamba, sëñ Massamba dalal ko, dëkkal ko, ànd ak moom liggéeyu Serigne Touba bi nga xam ne moom la leen Yàlla boole. Te it mu doonoon ku matub taalibe, doonoon ab xejj lool ci kër sëñ Massamba, rawatina kër sëñ Mahmoudan. Booy xool baanaka njabootu kër sëñ Maas gépp ñi ngi jokku ci kër sëñ Massamba, di ko liggéeyal boobu ba léegi. Waaw, loolu daal mooy li nga xam ne moom lañ taxawal fii ci dëkk bi. Xanaa di ñaan sunu borom mi nga xam ne mooy borom lépp te mën a àggale lépp, mu àggale lépp rek ci barke sëñ Tuubaa, ñu fekke ko ak kilifa yeeg taalibe yeeg ñëpp, macha Allah. Barab bi ñu taxaw ci daa bokk ci barab yi sëñ Massamba yi, boo xam ne buñ koy xool dafa mel ne dafa feeñ ci baatin, ndax ci liñ ñu nettali nga xam ne jëlee nañ ko ci mag ñi, dañoo wax ne daqaar yi sëriñ Massamba def na fi ñaari néeg ba ñaari néeg yi seey ak max. Waaye loolu biñ koy def wala bi ñuy indi di wone penc mi, sunu waajur ànd ak kilifa yi, loola sax wax dëgg taxul woon ñu xam ko.
Waaye bi ñu demee ba def fi penc mi nag ba noppi, la am mag mu ñëw wax ne fii de da ngeen ko kii sax, dafa mel ne dencu baatin la, waaye Serigne Massamba de def na fi ñaari néeg. Kon nag dafa mel ne booy xool dencub Serigne Massamba moom rek moo wëlbatiku feeñaat fii. Loolu di kiimaan gu rëy rëy ci liggéeyub Serigne Massamba bi nga xam ne moom la taxawal. Bu loolu jàllee, ñu daal di dugg ci jàkka ji nga xam ne ci lañ jóge léegi, muy jàkkay Cekkeen. Moom it Serigne Massamba dafa jóge Daaru Musi ci Maam Thierno, ñëw ba fay romb ne fii de mooy dëkku Ibra Seck bi sax, waaye daan ne borom watiir bi nga bi ko doon li dawalal fas wi, daan ne ko jàddal ci bant yee ma seen mu sampe, ndax jàkka lay nuru. Ndax sëñ Massamba moom dafa baaxoo woon fu mu dem ca jàkka ja lay dal. Kon dafa mel ne penc mu mas a dugg rek jàkka rek la fay xool. Tosanteeg waxtu timis di jot, mu julli fa timis, ànd ko ak sama maam Ibra Seck ak sama baay, ñoom ñu jiite leen julli. Bin jullee ba pare ci la jóge foofu dem Daaru Karim kër sëñ Massamba. Maanaam bi mu jógelee foofu dem na ca kër ga, jóge fa dem Daaru Karim. Foofu la jullee gee, jóge fa dem Touba. Waaye li ciy kiimaan dëgg it mooy jàkka ji nga xam ne ci lañ taxawoon nii léegi, moom moo fa la jullee woon. Moo tax it ñun bi ñuy liggéey jàkka ji ñu am sababu ak am yëg-yëgu def ko foofa. Kon loolu moo waral mooy taarixu jàkka ji. Waaw, kon sëñ Ibrahima, waaw, ñu ngir barkeeloo ko ci julleem googu mu defoon ci waxtu timis. Waaw koy am nañu ne wax dëgg seetlu nañ ne ba mu jaaree foofu jóge Daaru Musi ñëw julli foofu timis, dem Daaru Karim julli fa gee, fàttalikuwaatun bu mu ñëwaatee fii. Kon dafa mel ne lu yéeme la ba tey ci côté boobu. Waaw, ci jamono yu mujj yi la. Waaw kay, jërëjëf sëñ Ibrahima.
Isa ji fati pendaay la sukaabe ngoone jeey damel fu njogu damel de celaw damel damel ma samba yaaya Faal Cheikh Ibra yaay baabulaay yaa di baabul muridina. Abdou Fall Saliou Fall def le nii ñu màggal Cheikh Ibra Fall ndax moom kaasi leer yi moo ko naan. Abdou Fall Saliou Fall Abdou Awa Kër Maam Seynabu Njaay Ahmadu Rokhaya Fall Cheikh Ibra Fall ba ndee xemem la moo tax ma doon sa baayi Fall faw ci baatin lamp yaa nuy suturaal.